Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Cofeel gi waaye itam ñoo ngi lay seereel ne waa association Benno Liggéeyal Touba Janatu Salaam, seen cofeel ci yow moo ëpp doole fuuf seen ak bëgg ci yow. Ñoo ngi lay ñaanal bu baax a baax li nga xam ne bëgg nga ko ci yoonu Maam Borom Touba wi, suñu borom kattanal la te tawfiixal la ba nga defee ko ni nga ko bëggee, barke Maam Seera Fall Lamp. Ginnaaw loolu nag, ñoo ngi wax mbokk yépp ñu toog te teewlu te xam ne waxtaan yi mën nañoo wax ne tàmbaleegul sax. Serigne Tamsir Gueye, foo nekk, soxla nañ la ci biir baas bi. Serigne Tamsir Gueye, soxla nañ la ci biir baas bi.
Jërëjëf. Ñu ngi sant Yàlla suñu borom, di julli ci yonent bu tedd bi Seydina Muhammad, naan jërëjëfe borom Touba, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridina. Sëriñ Muntaxa Mbàkke, yàlla na ko fi Yàlla yàggal ba lépp li mu yéene liggéeyal maamu ju baax ji Cheikhul Khadim, suñu borom kattanal ko ba mu def ko na mu ko bëggee. Di ko ñaanal murid bu mag bi Sëriñ Amdi Khady Fall ibnu Sërif Yasan, yàlla na ko Yàlla yàggal, wéral ko ba lépp li mu yéene liggéeyal maam ju baax ji maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, suñu borom kattanal ko ba mu def ko ni mu ko bëggee. Di nuyu sunu jëwriñ ju baax ji Serigne Cheikh Mbacke, di seedeel mbooloo mi ànd naag ñun ci zahir ak ci baatin ci association bi yëpp. Biñ demee di ko leeral association bi, daa yëkkati, dañoo laaj nu ñuy def ba bokk ci, ñu ne ko nangam, mu yëkkati jox ñu ne ñu bind ñu ci. Kon yaakaar naa Serigne Cheikh bu bokkee ci association bi, yaakaar naa ku ne war na caa mën a bokk, ndax Sëriñ Tuubaa maamam. Kon ñu ngi ciy woo mbooloo mi yëpp, góor ak jigéen, maa ngi ndaw, di leen wax ne Sëriñ Cheikh Mbacke mais moo ne ci bopp association bi. Boo doon lim membre yi tey, boo ko limee ci ngay soog a mën a lim keneen. Kon sëriñ bi, jërëjëf. Di ziyaare sama mbokk bopp bokk yi ci biir, Sëñ Mbacke Fall moom Sëñ Fallu Fatikan moom sën Bon Moustapha Fall mi ngi nii toog, Sëñ Xalifa sama doom baay ñu bokk Sëñ am ni Modou Menda mi ngi nee toog. Di nuyu sama maam ju baax jee, sama nijaay Sëñ Boy Dieng moo toog nee boobu ba tey waxut te kilifa la di borom daraja. Jërëjëf Dieng, gis nañ taxawaay bi, xéewal yi yëpp gis nañ ko. Di nuyu Sëñ Alaaji Bey, moom it di borom baax, di nituk arxuraan, jël dongo yi di def ci ñoom arxuraan. Kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Di nuyu mbooloo mi, xam naa buñ limee duñ matal, waaye ñu ngi siyaare ñëpp. Sama rakk ju baax jee ñu koy wax Sëriñ Saaliw moom Sëñ Taala Moodu Mbend, Sëriñ Saaliw moom Sëñ Fàllu son yi bu xam nga ko. Moom Sëñ Fàllu son yi bu lañ ko jox, mu féetale ko Sëñ Saaliw moom Sëriñ son yi bu moo def ci sëñ. Waaw, jeex na. Moo def ci moom arxuraan, yar ko. Boo ko xoolee rek xam ni ku nu yar la. Di ziyaare rakkam jee Sëriñ Taala Moodu Mbenda, ñu tudde ko sama baay moom Sëñ Aliou Moodu Mbenda, mi ngi nee toog, ak sama doomi bopp ji, doomi Sëñ Murtala Fall moom Sëñ Cheikh Moodu Mbenda, Sëñ Moodu Moustapha Fall mi ngi nee toog. Ay góor Yàlla képp a toog fee, xam naa buñ limee duñ matal. Maa ngi seen sunu nijaay Sëñ Xaali Jonn, nit ku baax, jërëjëf Jonn. Di nuyu Sëñ Daawda Jóob, su ma ko limee rek dina yóbbaale waa Lambaay yëpp. Ñu nag ñoom ba nay doon tout tànk ba tey dara ñaawut. Di nuyu Baye Mamadou Diagne, Baye Diagne royukaay la, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal Yàlla guddal fanam te wéral ko. Di siyaare sama nijaay ji Njaay, jërëjëf. La sam maam yu baax ya bàyyil puufun, yaa ngi koy doxal. Kan fóori nga fees nga dell, waaye wane woo ko. Boo demoon toog ci fauteuil yee, kenn du la wax wàccal. Ñun ñii say sët nag xam nañ li ci yow. Ñaanalal association bi yëpp, Yàlla sàmm leen, aar leen, yeggale leen ca kaw a kaw. Li tax ma wax la ko nag, xam naa la, ñu ngi koy sàkku ci yow. Sëñ Xaadim Njaay Baye mi ngi nii, daa génnoon di soog a dugg si. Sëñ Xaadim, jërëjëf Njaay. Di nuyu waa presse bi, soxna Awa Touba ak Kawsara Fall Info Ak Sénégal Vision ak Sans Limite, ñu ngi leen di siyaare bu baax ci turu Arona. Soxna Awa, jërëjëf, jigéen ju mën góor. Waaw, soxna si Cheikh Bintu la. Moo toog nii.
Si Cheikh Bintu.
Waaw, mi ngi nii.
Si Cheikh Bintu Fall.
Waaw, jàmbaar la. Waaw, xool ko. Waaw, Waaw, macha Allah.
macha Allah.
Xam-xam bi mate na ko, lépp mate na ko. Waaw, maa ngi ñëw di nuyu takk der yii. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Midi ba tey ñu ngi fi te fas yéene ànd ak ñun ba fajar ngir sunu sécurité. Saa suñuy nelaw yéen a ngi ci terrain bi, ñun dañuy nelaw bay xaran, ngeen ne ci danger beeg lépp. Ñu ngi leen di nuyu bu baax te ñaan seen i garaat yokku barke ba maam Cheikh Rafal. Di ziyaare soxna yu baax yi nag, waa association bi. Sëñ Ablaye, maa ngi ñëw de. Soxna yi kenn kenn amul seen fay. Su ma limee du ma matal, waaye su ma nee soxnay association bi rek xam nañ ñëpp. Sama waajur soxna Kumba Ndiaye moom suñ Taala Modou Mbenda ma nga nee toog. Li tax ñu tudd ko nag daa mënta ñàkk, ndax ñun 1996 la sëñ Taala nelaw. Te man boo ma xoolee xam ni 96 sama yaat bëriwutoon. La ñu manqué woon ci sëriñ ba moo ñu ko doon defal. Loolu nag dañ ciy sant waa association bi nga xam ne ñoo ma teg ci kaw, ndax ñoo tax ma mën lii. Maa ngi sant waa association Bennoo Liggéeyal Touba Janatu Salaam, lépp yéen la. Buñ limee duñ matal, waaye yéen daal xam leen ne tudd naa leen yéen ñëpp. Jërëjëf soxna Anta Baye Dame, macha Allah. Léegi xam naa bu yàggee mën na maa jaxasoo, mën na maa jaxasoo, ndax li ma bëgg a wax yëpp dama ko mënta wax, dama ko mënta wax. Sëñ Fallou Goumbala mi ngi toog, parrain la, moo ne ñoo bokk association bi. Li ñu ci war moo ñu ci war, waaye dañ ko tudde bés bi, mu jël xéwal goo xam ne daanaka defar na bés bi, mu indil ñu ko. Sëñ Fallou, bëggoo lii de, xam naa ni bëggoo ko, waaye daa mënta ñàkk, sant cant sant mënta ñàkk. Jërëjëf Goumbala, yàlla na nga yokk ba yëg ko, barke borom Touba. Yàlla na nga yokk. Soxna maam soxna Baali Mbàkke, ñu ngi koy siyaare bu baax, ci marraine yi la bokk. Soxna Ndey Mariam Ndiaye, jërëjëf, taxawaay bi rafet na. Xam naa bëgguma guddal, waaye daa am ñoo xam ni seen taxawaay daa rafet ci association bi. Kenn ci jëwriñ nag ñu bëgg nga joxal ñu ko raaya bi rek, mën a wàcc dem ca kër ga daal di xéewal. Maa ngi nuyu Maam Ndiaye Jong, borom bala may sa couture. Lii ma sol moo ko ñaw, te Yàlla ak sama taalibe bi Sëñ Xaadim Gajaga li may ñawal boo ko doon fay dina mat 25 000. Mosuma laaj dërëm, day ñaw rek jox ma. Xaadim, maa ngi koy seede ndax lépp yow la. Maam Ndiaye Jong, borom bala may sa couture, jërëjëf. Yàlla na loxo bi wér, barke borom Touba. Waaw, jërëjëf. Kon xam naa sëñ Tamsir Gueye, Tamsir, bisimilah. Tamsir, waaw. Waaw, léegi maam danga may may Tamsir yéeg rek ma jox la micro bi. Tam bu ma la woowaat de. Mi ngi may dégg, daa war a ñëw. Waaw, jëlal sëñ Ablaye, dajjal ma ko.
Jaar na, waaw, jaar na.
Macha Allah.
Tam jaaral ne kaay ci kaw. May ko loxo, tànk bi day metti. Liiral li tax ma jox la ko. Da nga koy liir nga traduire ko.
Certificat de reconnaissance, association Benno Liggéeyal Touba Janatu Salam décerne ce prix à monsieur Tamsir Gueye pour son service exceptionnel et son dévouement à développer l'association.
Loolu mooy lan ci olof?
Waaw, certificat bi pour reconnaissance sa liggéey, pour walla ni yëg nañ ko la, ñu tappal la raaya bi pour war ni yëg nañu liggéey bi nga def. Mu ni nag waa association bu Benno Liggéeyal Touba Jannatu Salaam ñoo jël raaya bi di ko jox monsieur Tamsir Gueye ngir liggéeyam bu rafet boo xam ne amut moroom bu mu def ak dogoom ngir lu gën a développer association bi, moo tax ñu tabbal ko raaya bi.
Jël caméra bi. Waaw, jël ko. Jël leen ko yéen ñëpp na génn. Lii nga doon liir, man mii maa ko bind sama loxo.
Oh, rafet na, macha Allah, c'est bien ça.
Kon Wan ko soxna yi. Looloo ma fi bàyyi woon, kon mën na maa wàcc. Waaw, àggaleel. Boo paree sama maam mii na jël micro.
Jërëjëf. Wax day mel ni décoration yi ba léegi jeexagul. Kon sëñ Seex Gaynde moom tamit am na décoration boo xam ne moo koy joxe. Kon sëñ Seex, bisimilah. Du ma leen wuyu. Liggéey ci biir association Benno Liggéey Touba Jannatul Salaam, nga nekk commission technique, ku ne xam na ne liggéey bu jotee balaa heure bee jot amaana yow yaa si jiitu. Kon nag lii daa mel ni mbir la boo xamante ni association Benno Liggéey Touba Jannatul Salaam ñoo la ko décoré. Xam nañ nag du dara, waaye nag asaka yéene la ci li yéene ci yow. Kon suñu Xaadim, loolu yaa ko moom ndax yaa ko fi liggéey. Waaw kay, kon yow tamit lii raaya la boo xamante ni association Benno Liggéey Touba Jannatul Salaam ñoo la ko takkal ngir itam nangu sa liggéey, xam ne liggéey bi jàmbaar nga si lool. Li nag asaka yéene la ci association Benno Liggéey Touba Jannatul Salaam. Kon Baye Dame Ndiaye, jërëjëf, fi nga teg sa tànk foofu la. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla la jëkk barke Seexul Xadiim.
Jël kayit bi rek, aywa.
Soxna Weli Mbengue, kon moom tamit moom boobu ndax trésorier la ci liggéey bi. Ku ne xam na ne denc xaalis dafa jafe, te saa bu ñu ko soxlaa te laajte ko fañ toog fa la koy indi. Ku ne xam na ne jamono ji ni mel denc ci xaalis jafe na lool. Kon nag soxna Weli, lii yaa ko liggéey, bul jooy ndax yaa ko fi def. Jërëjëf, Yàlla la jig. Jërëjëf Mbengue, am na solo incha Allah. Ci suuf léegi. Waaw, moom tamit ma nga noonu, day jàmbaar ci liggéey bi lool. Jigéen la waaye mi ngi bokk commission de organisation, te ku ne xam ne ne organisation jafe na lool, te bokk na ci membre yi nga xamante ni bokk na ñi njëkk ci association bi, te boobaak léegi saa bu ñu wootee mu teew. Kon nag lii asaka yéene la ci association Benno Liggéey Touba Jannatul Salaam ngir ñu yëkkati ko muy raaya boo xam ne dañ la koo tabb. Kon loolu ñu ngi lay ñaanal mu jig la te sab liggéey la, macha Allah. Jërëjëf Fall Yaram, yaa ko fi liggéey. Mën nañoo wax ne mooy njëkk, ndax na muy njëkkee mooy ci poos, te poos moo defar lépp. Kon loolu day yàlla ñu delloo ko njukkal. Li nag asaka la rek ci li muy def. Ku ne xam ne li muy jëf ci association bi, ñu ci bokk xam nañ ko, waaye itam amaana am nañu ci bokk it, waaye xam nañ Serigne Balla Thiam. Kon teraanga ji Maam Penda, association bi ñoo ko defal Serigne Balla Thiam. Jàppee wuñ ko sax teraanga, ndax xëy na li muy def ci biir association bi amaana moo ëpp lii. Kon mu ngi noonu, Serigne Balla Thiam, association Benno Liggéey Touba Jannatul Salaam ñoo ko defal teraanga ji ngir liggéey bi nga xamante ne mu ngi koy liggéey ci biir association bi te nekku fi, muy lu jafe. Kon jërëjëf, ñoo ngi koy ñaanal Yàlla na ko jig soxna Maam Penda. Kon mu ngi noonu. Teraanga ju mel nii, kon loolu day sawarloo ñi nga xamante ne ñoo ngi ci biir. Kon loolu moo doonoon tableau décoration yi. Ñoo ngi ñaan képp koo xam ne jox nañ la ci, Yàlla la jig barki Seexul Xaddim. Kon dañuy wéyal programme bi rek. Soxna Ndeye
Nag soxna Ndeye Marème mii, waaw, toog leen, toog leen, toog leen, bu kenn gaan naa ngi ñëw de, toog leen, bu kenn génn. Soxna Ndeye Marème, sëñ Mbàkke, ah, lun góorgóorlu woon ci yow de war nañ koo yokk, ndax mbooloo mii kenn ku ne mën ngaa luye ay sees, luye ay baas, waaye nit kenn mënu koo luye, nit kenn mënu koo luye.
Sëriñ Mbàkke, yàlla na nga fi yàgg. Yaa ak sëñ Cheikh Mbàkke mu baax mee toog, ak sëñ Moustapha Dieng mee toog. Waaye soxna Ndeye Marème mii nga xam ne dañ koo pare ne bis bi, daa wax ni ginnaaw bi mu santee ñaari waajuram, di sant xalifaam bu baax bee di sëñ Xaadim, mi ngi nii taxaw, nee sant na la bu baax, ndax bëgg moom yëg rek moo koy fay. Lii nga ko defal ci digg koñ bii nga xam ne kenn ku ne baayam ba day kere bi Yàlla dogalee muy ñibbi àjjana, daa joxe muurum kooram ba pare. Su weeru koor masaana des 15 fan, kees gi mu teggi woon ci oto bi da koy tegaat ci kaw, ngir oto boobu moo yóbbu ndogu yi. Man ci lu ma fekke, sëñ Xaadim mii nekk fi doon jëwriñam, doon léppam, mus sa bëgg a feeñ ba tey jii feeñul, ànd ak jigéenam bu baax bii tey mu ñëw di gërëm sëñ Mbàkke, di ko sant. Xam naa kon dañuy jox sëñ Xaadim nga wax ma jot li la. Waxal ma. Waaw, ci sa kàddu laay wax. Waaye sëñ Xaadim nee sant na bu baax. Nee ndax soxna Mariama mii nee lii jomb ko. Nee day ku baax, ku bëgg boppam, ku bëggi boppam, bëgg lu baax. Nee bu ko sëriñ Mbàkke parrainé bis bii, ak baaxam a tax. Nee sëriñ Mbàkke nag dañ koy sant, moom ñi mu àndal. Nee sun borom defal leen tawféex. Nee bis bii nuy def, nee sun borom defal leen ci liñ bëgg, muy ngërëmal sun borom. Ndax nee li ci soxna Ndey Mariam bëggoon a wax lépp, nee lot na ci wax ko. Sëñ Xaadim nee ñu ngi sant bu baax. Nee lim ko wax loo woon ci sëriñ Mbàkke ak cant ak jotal. Ne ah, jërëjëf sëñ Xaadim, sa xol sedd na. Yal na Yàlla guddal fan wi, yal na Yàlla wéral la, yàggal la fi ba sa baay baax ba lim naaloon ci yoonu kër Seex Rafal gii nga àggale ko ba naal sa yëfi bopp, yaag sa rakk yi. Ndey Mariam, jërëjëf. Yàlla na la fi Yàlla yàggal. Kon am ma sëñ Xaadim jox ko, waaw, jox ko sëñ bi, Ndey Mariam moo ko jox.
Gërëm nañ la. Ñun danoo yàgg, ndax yàgg nañ ci alom gi, ñu xam la ci ak mbaax, xam tamit fa nga bokk, ndax ku leen xam-xam ni waa Baye Ndiaye du ñu nuy jàngaluk taalibe kër maam Cheikh Ibra. Loolu nag seen liggéeyu maam la. Kon fu ñuy tudd Cheikh Ibra, war nañ la faa tudd. Da di góor ak jigéen rek, ndax ku xool ci sëñ Xaadim mii moom sëñ Basiru Njaay Baye, ni ngeen mel ak ni ngeen bokkee, cër buñ ko jox war nañ la ko jox. Da di góor ak jigéen nag. Ñu ngi lay sant ci teraanga ji, surtout association bi yëpp. Yàlla nga gudd fan, Yàlla nga wér, Yàlla na say xéwal yokk bu baax a baax baax borom Tuuba. Jërëjëf Ndiaye. Sëñ Xaadim, ñu ngi lay seedeel loolu. Sant nañ ko bu baax, gërëm nañ ko, jërëjëf. Di tuubal sëñ Cheikh Mbacke nag, ñu ngi jéglu bu baax Mbacke bala ci toogaay bi, waaye jataay bi yaay borom. Luñ fi wax ak luñ fi def yow la. Boo nu ne woon fay leen rajo yi dem ba suba it dañ koy def. Boo ko waxoon xam nga ko ci teg baat gisuma ko.
Kenn.
Kon jërëjëf Mbacke.
Sëñ Moustapha. Moustapha Dieng.
Sëñ Moustapha. Sëñ Moustapha Dieng. Jërëjëf Dieng. Gis nañ taxawaay bi. Sëñ Abdou Khadre. Jëmu jee toog. Sëñ Abdou Khadre mais Pape Djibril Fall moo ko fi envoyé. Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Di la wax nga santal ñu Pape Djibril Fall bu baax. Ne ko ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Amoon nañu yéene mu teew, waaye yow boo teewee mel na ni moom teew na. Jërëjëf sëñ Abdou Khadre. Sëñ bi Dieng, jërëjëf. Xam nañ sa yéene bu baax nag, te bu ñu jógee ci jataay bi dina gën a yaatu, ndax tànneef nga te ku bëgg lu baax nga. Jërëjëf Dieng. Ñu ngi lay bàyyiloowaat xel tamit association Benno Liggéeyal Touba Janatu Salaam.
Seeni mbir xam du leen lu dul liggéeyal Borom Touba.
Dëgg la.
Jannatu Salaam boo xoolee bëri woon na ay sën, jële nañu fi yëpp ci kàttanu Yàlla. Daana tàq lool, waaye ajuma yu jot ñu jaayante ci suñuy jumtukaayu bopp, fexe ba setal ko. Koor gi bu ñëwee, ajuma ju ci nekk, li fi ne ci limu daara te suñu doole mën ko, dinañ toggi ndogu yu leen doy, yët leen ko. Alaaji Njaay ngi nee toog, sëriñ daara la, mën nañ ko seede te yemul ci moom doom. Social, dinañ taxaw nit ci tawat ba mu wér te mbindeef lu ko yëg. Am nañu ci association bi sax duñ ko yëg, ndax dañ leen koo xamal. Bu ñuy def social, yoonu membre newu ci. Dinañ ñëw daal ne leen am na kun dimbali ci tolo association bi. Ci loolu la ñuy yëngu. Jamono yi nga li waral lii nag, jamono yu sëriñ bi xiiree ñun ndaw ñi, ñu dajaloo def association ngir di ko liggéeyal. Bi mu delsee, bi ci suñu xel demee, dañ ni bés bi daal saa bu yëg seetee dinañ ci sant Serigne Touba, ndax li mu ñu ci boole, ndax li mu def lii ci sunu xel moo waral lii. Bu doon ci tubaab danaan anniversaire, anniversaire association bi moo sabab lii. Néegu Yàlla yi ne fii mën nañ ko bañ a wax sax, ndax suñu bopp lañ koy defal. Suñu Alaaji Béy ma nga nee toog, dañu am yéene di ko yeesal saa su ne. Suñu yéene la mu ne la mu bëgg doole ñoo ko mënagul, waaye dinañ dañu am yéene soppi xar kanam ba yeesalaat ba mu yees, ndax suñu borom bu doon wàcc foofa lay wàcc, néegub Yàlla. Kon lu ñu fa def suñu bopp lañ ko defal. Loolu leen jàpp ne tamit war nañu fa. Sëñ Alaaji, yow moo fa ne ca jàkka ja, soo nu ko waxee association bi dina ko def. Bërki démb lañ fa jóge yeesal ko. La ma la wax mooy ñaanalal association bi. Wax nga wax imam bu ñu jullee ba pare ca minbar ba mu ñaanal association bi, ndax foofa lu mu fa ñaan mu nangu. Te yaakaar naa noonu la ko imam defee, te lu mu ñaan foofu jàpp na ne dina nangu. Kon nag ci seen kanam dañ ciy woo waa alom bi yëpp, Janatu Salaam, lu suñ Cheikh Mbacke bokk ma bokk ca, nit mënta bokk leneen ci lu gën loolu.
Dëgg la.
Amul mag, amul ndaw, nañu ñëw ne ci association bi, ñuy ànd liggéeyal Borom Touba.
Dëgg la.
Maa ngi ciy woo ñëpp, góor ak jigéen, maa ngi ndaw, ku fi ne ak ku fi newul, ndax nit dina ba bokk ci dara du fa ne, ne fa sori te ña fa ne duñ ko mën. Dañ ciy misaal Balla Thiam mi ñu sargal léegi, fu sori la ne, waaye ñu ko mën ci association bi bëriwul. Kon ñu ngi ciy woo ñëpp, waa gox bi yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, nañ ñëw wuyu suñu ci liggéey boobu. Jërëjëf.
Bismillahi irrahmani irrahimi.
Auzu billahi min asheytaani rajim.
Audu billahi min asheytaani irrajim.
Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah.
Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah.
Asalaamu aleykum.
Asalaamu aleykum wa rahmatullah.
Asalaamu aleykum wa rahmatullah.
Asalaamu aleykum wa rahmatullah.
Bokki jullit yi.
Bokki jullit yi.
Bokki taalibe yi.
Bokki taalibe yi.
Bokki dëkkandoo yi.
Bokki dëkkandoo yi.
Ñu ngi leen di nuyu.
Sëriñ bi ne mi ngi leen di nuyu.
Nuyu ba gën a nuyoo ba gën a sell.
Nuyu bi gën a sell di nuyoo lislaam.
Asalaamaaleykum.
Di asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Di sant Yàlla bu baax.
Ne ñi ngi sant suñu borom tabaraka wa taala bu baax.
Di ko kañ.
Di ko kañ.
Di ko jaare ci sunu wasila.
Ne ñu koy jaare ci Cheikhul Xadim sunu wasila.
Seexuna Seexul Xadim.
Seyxunal Xadim sunu wasila.
Di ko jaare ci.
Ne di ko jaare ci.
Ki fi nekkal, ki ko fi nekkal.
Ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa.
Di Sëñ Muntaxa.
Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbakke.
Di ñaan Yàlla na Yàlla yokk aw fanam.
Ne mi ngi ñaan sunu borom dolli aw fanam ak wéram.
Dolli ko ak wér.
Dolli ko ak wér.
Ba li mu naal.
Ne ba li mu naal yépp.
Mu yeggale ko ak sago.
Mu yeggale ko ak sagoom.
Te nga ànd ko ak moom.
Te ñu ànd ko ak moom.
Xanaa rek.
Ne xanaa rek.
Di sant bu baax.
Ne ñu ngi sant bu baax.
Ci lii fi am.
Ne ci xew-xew bii fi am.
Ñu koy tudde ak cant.
Ñu koy tudde ak cant.
Di ci dolli ak fàttaliku.
Ne ñu ciy dolli ak fàttaliku.
Di ci dolli ak ñaaxe.
Di ci dolli ak ñaaxe.
Mooy.
Ne mooy.
Li nga xam ne.
Li nga xam ne.
Suñu mbokkum taalibe.
Sunu mbokkum taalibe.
Sëriñ.
Sëriñ Mbacke Fall.
Sëriñ Mbacke Fall.
Sëriñ Mbacke Fall.
Moo ko taxawal.
Ne moo ko taxawal.
Ñu di ko wooyee.
Ñu di ko woowee nee na.
Mbooloo mu dajale.
Mbooloo mu dajaloo.
Di liggéeyal Serigne Touba.
Di liggéeyal Serigne Touba ci gox bi di Jannatu Salaam.
Di ko jaare ci.
Di ko jaare ci.
Setal dëkk bi.
Setal dëkk bii.
Ak dimbali nit ñi.
Ak dimbali nit ñi.
Ci li ñuy wax nit ñu dajale seeni alal.
Ne ci li ñuy wax nit ñoo xam ne dañoo dajale seen alal.
Xool ku néew doole.
Xool ku néew doole.
Waa mbaa ñu xool ñu néew doole.
Mbaa ñu xool ñu néew doole.
Ñu leen di dimbali.
Ñu leen di dimbali.
Ngir Yàlla.
Ngir Yàlla rek.
Ak sëriñ bi.
Ak sëriñ bi.
Loolu yi.
Ne loolu.
Moo waral mbooloo mii daje.
Moo waral mbooloo mii daje.
Mbooloo mi nag.
Mbooloo mii nag.
Ki leen jiite.
Ki leen jiite.
Mooy Sëriñ Mbacke Fall.
Mooy Sëriñ Mbacke Fall mii.
Di sëtub maam Cheikh Ibrahima.
Di sëtub maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ànd koog.
Ànd ko ak.
Waa Jannatu Salaam.
Waa Jannatu Salaam gépp.
Mbokki taalibe yëpp.
Mbokki taalibe yëpp.
Ñu ànd ko.
Ñu ànd ko.
Di ko liggéey liggéey bu rafet.
Di ci liggéeyal sëriñ bi liggéey bu rafet.
Loolu nag.
Ne loolu nag.
Dafa di liggéey bu am solo.
Day liggéey bu am solo.
Ndax.
Ndax.
Jëlee naa ci ku baax ki muy Sëriñ Saliou.
Jëlee na ci Sëriñ Saliou Mbacke mu baax mi.
Muy wax ni.
Mu wax ne.
Sëriñ Mouhamadou Diop Dagana.
Sëriñ Mouhamadou Diop Dagana.
Bi ko sëriñ bi joxe ca Njaaréem.
Bi ko sëriñ bi joxe ci Njaaréem.
Ba mu ko joxee sëriñ bi dani ko.
Bi mu ko joxee sëriñ bi nag foo wax ne ko.
Boo demee.
Boo demee.
Buñ la tëddloo na nga tëdd.
Buñ la tëddloo na nga tëdd.
Buñ la jàngloo na nga jàng.
Buñ la jàngloo na nga jàng.
Buñ la buubloo na nga buub.
Buñ la buubloo na nga buub.
Loola sëriñ bi da ca dani kon ñu xam ni kon buub.
Ne Sëriñ Saliou daa wax ne kon ñu xam ne buub.
Ci yoon wi la.
Ci yoon wi la bokk.
Kenn mënu ko cee génne.
Kenn mënu ko cee génne.
Ñoom nag buñ jëlee sàll woowu.
Ne ñoom buñ jëlee fànn woowu.
Bëgg cee liggéeyal sëriñ bi.
Bëgg cee liggéeyal sëriñ bi.
Juumuñu.
Juumuñu.
War nañ ci sàll wu gaaw.
War nañ ci sàll wu gaaw.
Wu xam fu mu jëm.
Wu ñu xam fu mu jëm.
Waaw, wu mu xam fu mu jëm.
Wu ñu xam fu mu jëm.
Loolu yi nag.
Loolu nag nee na.
Moom la jël.
Moom la jël.
Woo ci mbooloo mii.
Woo ci mbooloo mii mu àndal yépp.
Ñu koy wax mbooloo mu daje.
Ñu koy wax mbooloo mu daje.
Di liggéeyal sëriñ bi.
Di liggéeyal sëriñ bi.
Yàlla na ci am ndimbalul sëriñ bi.
Ne Yàlla nañ ci daje ak ndimbalul sëriñ bi.
Ñu ngi sant bu baax it.
Ne ñi ngi sant bu baax.
Nii ko mbooloo mi wuysee.
Nii ko mbooloo mi wuysee.
Ñu ngi ciy gërëm Yàlla bu baax.
Ñu ngi ciy gërëm sunu borom tabaraka wa taala bu baax.
Di ci gërëm Sëñ Muntaxa.
Di ci gërëm Cheikh Mouhamadul Muntaxa bu baax.
Di ci gërëm Baye Fall bu mag bi.
Di ci gërëm Baye Fall bu mag bi.
Sëñ Amdi Xadi.
Sëriñ Amdi Xadi mi nekk jataayu maam Cheikh Ibrahima Fall.
Mel ni.
Ne day mel ni.
Mbooloo mii.
Mbooloo mii.
Am mbooloom la.
Am mbooloom lañu.
Ndax ay Baye Fall.
Ndax ay Baye Fall kat.
Ñoo ko taxawal.
Ñoo taxawal yëf yi.
Ànd kook ñeneen.
Ànd ko ak ñeneen.
Ànd kook waa koñ bi yëpp.
Ànd ko ak waa koñ bi yëpp.
Ñu ci liggéeyal sëriñ bi.
Ñu ciy liggéeyal sëriñ bi.
Kon day xam mel ni.
Ne de kon day mel ni.
Liggéey yëpp sëñ Amdi Xadi la.
Liggéey yëpp sëriñ Amdi Xadi la.
Yàlla na ko Yàlla nangu.
Yàlla na ko sunu borom nangu.
Dañ la koy sëriñ bi dañ la ciy jàppale.
Ne dañ la ciy jàppale rek sëriñ bi.
Ci loo xam ni.
Ci loo xam ne.
Ci liggéeyal sëriñ bi la.
Ci liggéeyal sëriñ bi la.
Di ci nab nabi.
Di ci nab nabi.
Ngir rek.
Ngir rek.
Bu la sëriñ bi gërëmee.
Bu la sëriñ bi gërëmee.
Nga gestu gërëm ñu.
Nga geestu gërëm ñu.
Ngir ñu amee ci dara.
Ngir ñu amee ci loolu dara.
Moo tax ñu di ko def.
Moo tax ñu ciy daw di ko def.
Waaye lépp rek.
Waaye lépp rek.
Ngir nga gën a am ndam.
Ngir nga gën a am ndam rek.
Sa diggante ak sëriñ bi.
Sa diggante ak sëriñ bi rek.
Moo tax ñu di ko def.
Moo tax ñu di ko def.
Yàlla nag ñu ko nangul fal.
Yàlla nag ñu ko nangul fal.
Ci barkeb Sëriñ Tuubaa.
Ci barkeb Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul.
Sant nañ mbooloo mi bu baax.
Ne ñi ngi sant mbooloo mépp.
Ñi nga xam ni.
Ñi nga xam ne.
Ñoom lañ darajaale bis bi.
Ñoom lañ darajaale bis bi.
Ma gën cee xam.
Mu ne mu gën cee ràññee.
Ki ñuy wax tam sant doom tam sant.
Ndeye Marème.
Ah.
Ndeye Marème.
Waaw, doomu Mandiaye Baye.
Waa kay ne mu doomi si Baye Mandiaye Baye.
Doomu Baye Mandiaye Baye.
Baye Mandiaye Baye.
Day rakk Xaadim.
Rakk Xaadim.
Day mel ni moom lañ ko darajaale.
Ne soxna Marème day mel ni moom lañ ko darajaale.
Xam naa tur wi.
Soxna Marème Ndiaye.
Tur wi.
Ne tur wi.
Moo ma xawoon a réer.
Ne waaw, tur wi rek moo ko xawoon a réer.
Moo tax wax ji xaw a yeex.
Moo tax mu yeex nee na.
Waaye noonu la demee.
Waaye noonu la demee.
Te it ñu baree bari lañ.
Ne ñu bari lañu.
Waaye di ko lim.
Di ko lim nee na ñi darajaal bis bi yëpp.
Waaw, day xaw a am.
Ne day xaw a am guddal.
Ak guddal.
Moo tax mu tudd ci soxnam Ndeye Marème rek.
Waaye loolu lépp.
Waaye nee na loolu lépp.
Bëgg bis bi gën a am taar.
Bëgg bis bi gën a am taar rek.
Moo tax mu defee ko noonu.
Moo tax sëñ Mbàkke defe ko noonu.
Mbokki Baye Fall bi yëpp nag.
Ne mbokki Baye Fall yëpp nag.
Teew nañ fi.
Teew nañu fi.
Mbokki taalibe yëpp it.
Mbokki taalibe murid yëpp itam.
Teew nañ fi.
Teew nañ fi.
Ustaas yëpp.
Ustaas yëpp.
Jàngalekat alxuraan yi.
Jàngalekat alxuraan yëpp.
Ñëpp teew nañ.
Ñëpp teew nañu.
Jigéeni koñ bi.
Ne jigéenu koñ bi.
Ñi nga xam ni ñooy mbootaay yi.
Ñi nga xam ne ñooy mbootaay yi.
Ak li ñuy wax ñi nga xam ne ñooy jiite jigéen ñi.
Ne ñi nga xam ne ñooy jiite jigéen ñi itam.
Ñoom ñëpp teew nañ.
Ñoom ñëpp gis na leen fi, teew nañu. Kon nga xam ne nee na.
Bis bu am dayo la.
Bis bu am dayo la ci koñ bi.
Bis bu am dayo la ci Jannatu Salaam.
Bis bu am dayo la fii ci gox biir Jannatu Salaam.
Kon ñu gën koo bàyyi xel.
Ne kon na ko ñëpp gën a bàyyi xel.
Am na, xam naa ñi bëggoon a teew ñëpp sax.
Ne ñi bëggoon teew ñëpp.
Ñëwuñu.
Ñëwuñu.
Waaye.
Waaye nee na.
Mbooloo mu baree bari la.
Mbooloo mu bari la.
Moo xam ni.
Moo xam ne.
Mat nañoo bàyyi xel.
Mat nañoo bàyyi xel lool.
Xam ne dañoo dajaloo.
Ngir seenu dajaloo.
Dañoo dajaloo.
Dañoo dajaloo.
Bëgg a liggéeyal sëriñ bi.
Bëgg a liggéeyal sëriñ bi.
Te bëgg ku leen ci fekk lool.
Bëgg ku leen ci fekk lool.
Ngir bëgg bëggug sëriñ bi.
Ngir bëgg bëggub sëriñ bi.
Matale.
Matale.
Loolu yi nag.
Loolu nag nee na.
Moo waral bés bi.
Moo waral bis bi.
Loolu nag ñu ngi ci sant bu baax.
Ne loolu ñu ngi ci sant bu baax.
Sant gi di ko lawal ba.
Sant gi ne di ko lawal ba nga xam ne.
Àgg ci ñi nga xam ni.
Àgg ci nga xam ne.
Ñooy taxawu bis bi.
Ñooy taxawu bis bi.
Masalan loolu.
Masalan loolu.
Mooy ñi nga xam ni.
Mooy ñi nga xam ne.
Ñoo fi nekkal gouvernement bi.
Ñoo fi nekkal gouvernement bi.
Tey takk ay der.
Tey takk der yi.
Gis nañ seen taxawaay.
Gis nañu seen taxawaay itam ci liggéey bi.
Taaral nañ bés bi lool.
Taaral nañ bis bi lool.
Ndax day mel ni.
Ne ndax day mel ni.
Ñoom bu ñu taxawee.
Ñoom bu ñu taxawee.
Te waxuñ dara rek.
Te waxuñ dara rek.
Mel na ni dina am ay ñoo xam ni.
Dina am ñoo xam ne mel na ni.
Seeni fit.
Seeni fit.
Luñ bëggoon a def.
Luñ bëggoon def.
Ci lu ak ñaawteef.
Ci lu dul noonu itam nee na kon ak ñaawteef.
Duñ ko def.
Duñ ko def mukk.
Mën nañoo taxaw rek ñoom.
Ne mën nañoo taxaw rek te ne cel.
Waaye seenub taxawaay.
Seenu taxawaay ñoom sécurité bi.
Daa am solo lool.
Daa am solo lool.
Loolu yi nag.
Loolu nag.
Moom la ñuy lawal.
Moom la ñuy lawal nag.
Ba yegg ci ñi nga xam ni.
Ba mu yegg ci ñi nga xam ne.
Ñoo yor li ñu naan ay média.
Ñoo yor li ñuy wax média bi.
Ak i télévision.
Ne télévision yi ak ñëpp.
Ak i rajo.
Ak rajo yi.
Di ko jël.
Di ko jël, waaw.
Ndax kuy wax ku ne.
Ne ndax kuy wax ku nekk.
Ku ko dégg nga bëgg.
Ku ko dégg nga bëgg.
Ñoom nag.
Ne ñoom nag.
Ñoo koy jàllale.
Ñoo koy jàllale.
Ba ñu bari di ko dégg.
Ba ñu bari di ko dégg.
Kon ñu ngi leen ci sant bu baax.
Ne kon sëñ bi ne mi ngi leen ci sant bu baax seen taxawaay ci bis bi.
Taxawaay bi.
Seen taxawaay ci bis bi.
Ak yar biñ ko jëlee.
Ak yar biñ ko jëlee.
Ak safoo gi.
Ak safoo gi.
Jataay bi yàgg na lool.
Jataay bi ne yàgg na lool.
Waaye mbir lu mu tuuti tuuti.
Waaye mbir lu mu tuuti tuuti.
Dañ ne lii ci bis bi la.
Dañ ne lii ci bis bi la.
Fexe nañ ba
Fexe nañ ba jël image yi.
Ba jël image bi.
Ba jël image yi.
Waaw, noonu yi.
Ne loolu.
Ab taxawaay la.
Ab taxawaay la.
Ndax kuy wax ku ne.
Ne kuy wax ku nekk.
Mbaa ngay woote.
Mbaa ngay woote.
Ba tant ba taali làmp.
Ba tant ba taali làmp.
Ku ko gis nga bëgg.
Koo gis nga bëgg.
Te ñoom.
Ne ñoom.
Ci wane ko.
Ci wane ko.
Ak wax ko ñu dégg.
Ak wax ko ñu dégg.
Mooy seenub liggéey.
Mooy seenub liggéey.
Kon nag ñu leen ci sant bu baax.
Kon ñu ngi leen ci sant bu baax.
Di leen ci ñaanal ci barke.
Di leen ci ñaanal ci barkeb Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Yàlla na leen Yàlla gën a taxaw.
Yàlla na leen sunu borom gën a taxaw.
Seeni rajo.
Seen rajo.
Seeni télévision.
Seeni télévision.
Yéen ñi nga xam ne yéen a ko jël.
Yéen ñi nga xam ne yéen a ko jël si.
Ñi leen yebal.
Ñi leen yebal.
Yàlla na ngeen dem ba.
Yàlla na ngeen dem ba nga xam ne.
Bay liggéey ak ñoom.
Bay liggéey ak ñoom.
Am seen yëfi bopp.
Am seen yëfi bopp.
Ànd ak ñoom di ko liggéey.
Ànd ak ñoom di ko liggéey.
Ñoom ña leen yebal it.
Ñoom ñi leen yebal it.
Yàlla na leen Yàlla dimbali.
Yàlla na leen sunu borom dimbale.
Bañ am yeneen yu gën a mag.
Ba ñu am yeneen yu gën a mag.
Ba jël fi ñeneen seeni morom.
Ba jël si ñeneen seeni morom.
Te ba ñëpp tonawu ci.
Ñëpp tono bénéfice ci nee na.
Ci barkeb Sëriñ Tuubaa.
Ci barkeb sëriñ bi.
Day mel ni sëriñ bi.
Ne day mel ni sëñ Mbàkke.
Sëñ Mbàkke.
Sëñ Mbàkke.
Wax na ni sëñ
Sëñ wax na ne sëñ Gànna.
Sëñ Gànna Mesere.
Wax ne sëñ Mbàkke wax na ne sëñ Gànna Mesere Maxtaar.
Mooy def waxtaan wi.
Mooy ñëw noonu def waxtaan wi.
Abdoulahi Bisri.
Sëñ Abdoulaye Diop Bisri moom fi bàyyi ko.
Moom fi bàyyi ko.
Moom fi bàyyi ko.
Def na fi waxtaan wu am solo.
Wax na fi waxtaan wu am solo.
Woo xam ni.
Woo xam ne nee na.
Doyoon na sëkk bis bi.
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 Ndax jot na sëkk.
Ne waxtaan wi sëñ Abdoulaye Diop Bichri def doy jotale na sëkk.
Wax na liñ bëggoon a xam ci
Waxoon wax nañu lu ñu bëggoon a xam ci maam Cheikh Ibrahima Fall.
Wax nañ li ñu bëggoon a xam ci Serigne Touba.
Wax nañu li ñu bëggoon a xam ci sëriñ bi.
Ngir jàpp ko.
Ngir jàpp ko.
Te man cee jariñu.
Te man cee jariñu.
Lépp leeral nañu.
Ne lépp leeral nañu.
Kon day mel ni.
Ne kon leer day mel ni.
Bis bi.
Bis bi.
Leneen lu ci waay wax it.
Leneen lu ci waay wax it.
Da koy gën a taaral.
Da koy gën a taaral.
Waaye taar ba moom.
Ne waaye taar ba moom.
Moom sëñ Abdoulaye Bichri.
Ne sëñ Abdoulaye Diop Bichri def na taar, taaral na bis bi ba noppi.
Taaral na bis bu baax.
Taaral na bis bi bu baax.
Ñu ngi sant bu baax.
Ne ñu ngi koy sant bu baax.
Sëñ Moustapha Dieng.
Di sant sëñ Moustapha Dieng mii.
Moom di def ustaas.
Di ab jàngalekat.
Di ku baax.
Ci université bii ne muy ku baax.
Ku am taxawaay moom.
Ne ku am taxawaay ci liggéeyub sëriñ bi.
Ci liggéeyub sëriñ bi.
Ci liggéeyub sëriñ bi.
Moom it ñu ngi koy sant bu baax.
Sëriñ bi ne mi ngi lay sant bu baax, sëñ Moussa.
Mbokkum taalibe.
Di sunu mbokkum taalibe.
Yàlla na ko Yàlla taxawu.
Ne yàlla na Yàlla taxawu la.
Di sant suñu nijaay ji.
Ne mi ngi sant sunu nijaay ji itam.
Mbokkum sëriñ bi la.
Di mbokkum sëriñ bi.
Moom it nit ku baax.
Di nit ku baax.
Moom jàpp kurusam.
Jàpp kurusam rek bi mu toogee ba léegi.
Di ñaan.
Di ñaan.
Ngir bis bi jag.
Ngir bis bi jag.
Ñu ngi koy sant bu baax.
Ne mi ngi ko ci sant bu baax.
Loolu lépp ci la bokk.
Ne loolu lépp ci bis bi la bokk.
Di sant waa jigéen ñi.
Ne mi ngi sant soxna yi itam bu baax.
Seenub taxawaay.
Seenub taxawaay.
Ak góor ñi.
Ak góor ñi yëpp.
Koñ bii de.
Ne koñ bii de.
Képp ku xewle.
Képp ku xewle.
Sa seen xel.
Seenum xel.
Sa xel.
Sa xel.
Ci ñoom lay njëkk a dem.
Ci ñoom lay njëkk a dem.
Ndax bu ñu ñëwee.
Ne bu ñu ñëwee de.
Lépp lu fa dib liggéey.
Lépp lu fa dib liggéey.
Dinañ ko def.
Dinañ ko def.
Lépp lu ñu war a taxawu.
Lépp lu ñu war a taxaw.
Dinañ ko taxawu.
Dinañ ko taxaw.
Ci seen ndigalul njiit.
Ci seen ndigalul njiit sëñ Mbacke Fall mii.
Sëñ Mbacke Fall.
Sëñ Mbacke Fall mii toog.
Loolu nag kon ñu ngi leen ci sant bu baax.
Ne loolu ñu ngi leen ci sant bu baax.
Yàlla na ngeen ko gën a man.
Yàlla na ngeen ko gën a man.
Ci barkeb Sëriñ Tuubaa.
Ci barkeb sëriñ bi.
Gërëm sant nañ bu baax.
Sant nañ bu baax nee na.
Gërëm nañ bu baax.
Gërëm nañ bu baax.
Sëñ Papa Jibril Fall.
Ne Pape Jibril Fall mi nga xam ne moo fi yebal sëñ bii.
Moo fi yebal sëriñ bi.
Ne moo fi yebal sëñ bii.
Moom it.
Ne moom itam.
Sëñ Abdou Fall.
Sëñ Abdou Khadir. Sëñ Abdou Khadir Diop.
Moom it ñu ngi koy sant bu baax.
Ne sëñ bi ne mi ngi lay yóbbante ak cant bu baax ci Pape Jibril Fall honorable.
Moo fi ñëw.
Ne mu yaa fi ñëw.
Toog.
Toog.
Ñu di ko gis.
Ñu lay gis.
Moo tax ñu wax ko.
Ne moo tax ñu gis la. Moo tax ñu wax ko nee na.
Te sëñ Papa Jibril Fall.
Ne Pape Jibril Fall.
Moo ko yebal.
Moo la yebal si.
Faaw ñu wax ko nag.
Faaw ñu wax ko nee na.
Waaw. Waaye nag.
Waaye nag nee na.
Lu mu doon lu ne.
Lu mu doon lu nekk.
Lim ko def.
Lim ko def.
Moo tax ñu wax ko.
Moo tax ñu wax ko.
Di ko sant.
Di ko ci sant.
Waaye.
Ne waaye.
Sëriñ bi moom.
Sëriñ bi moom.
Moo ñun mooy suñu lépp.
Mooy sunu lépp.
Moom lañ jàpp.
Moom lañ jàpp.
Moom lañ téye.
Moom lañ téye.
Moom la ñuy déglu.
Moom la ñuy déglu.
Lum ñu def loo.
Lu mu ñu digal ñu def.
Loolu la ñuy def.
Loolu rek la ñuy def.
Lum ñu tere.
Lu mu ñu tere la ñuy bàyyi.
Kenn duñ ci seen.
Kenn duñ ci seen.
Bu ñu ne woon tey jii.
Bu ñu ne woon tey jii.
Nañu maase jàppale.
Nañu maase jàppale.
Papa Jibril Fall.
Honorable Pape Djibril Fall.
Moom ñun ñëpp moom la ñuy jàppale.
Ne kon na sa xel dal xam ne ñëpp yow la ñuy jàppale.
Tey jii bu ñu woon nañ maase jàppale.
Ne bu ñu ne woon nañ maase jàppale.
Président Diomaye.
Président Diomaye bi fi nekk.
Ñun ñëpp moom la ñuy jàppale.
Ne kon de ñun ñëpp moom la ñuy jàppale.
Suñu carte du ko moy.
Ne sunu carte kon du ko moy.
Ñun sëriñ bi lañ am.
Ne ñun sëriñ bi rek la am.
Moom la ñuy déglu.
Moom rek la ñuy déglu.
Jàppale wuñ kenn.
Jàppale wuñ kenn.
Sëriñ bi lañ jàppale.
Sëriñ bi lañ jàppale.
Kum ñu jàpp leen.
Ku munu jàppaloo ñu jàpp ko.
Kooku la ñuy jàpp.
Kooku la ñuy jàpp.
Na ko ñëpp xam.
Na ko ñëpp xam.
Kon nag ñu ngi sant bu baax.
Ne ñu ngi sant bu baax.
Loolu it nag.
Loolu nag.
Dafa tolloog àdduna.
Ne daa tolloog àdduna.
Moo toll foo xam ne.
Moo toll foo xam ne.
Ñi nga xam ne ñooy yëngatu ci yooyu.
Ñiy yëngutu ci wàllu politique.
Bu amee koo xam ne teew.
Bu amee koo xam ne teew na ca mbooloo ma.
Ñu tudd kooka.
Ñu tudd kooka.
Ña ca des.
Ña ca des.
Mel ni tudduñu leen.
Ñu mel jàpp ne tudduñu leen.
Day mel ni dañoo ànd ak kooka.
Day mel ni dañoo ànd ak kooka.
Bàyyi ña ca des.
Bàyyi ñi ca des.
Waaye déedéet.
Waaye déedéet nee na.
Sëriñ bi lañ àndal.
Sëriñ bi lañ àndal.
Moom lañ jàpp.
Moom lañ jàpp.
Kum ñu jàppaloo.
Ku mu ñu jàppaloo ñu jàpp ko.
Koo kii.
Ne ku mu ñu jàppaloo ñu jàpp ko.
Ñu jàpp koo kii.
Ñu jàpp kooku.
Loolu daal.
Loolu nee na.
Mooy wax ji.
Mooy wax ji.
Waaye nag.
Waaye nag.
Maa ngi sant bu baax.
Ne mu ngi sant bu baax.
Magi koñ bi.
Magi koñ bi.
Ndax jàpp gi.
Ne ndax jàpp gi.
Ak safoo gi.
Ak safoo gi.
Ak ñeme gi.
Ak ñime gi.
Bu amee.
Bu amee.
Ñoom ñoo ci jàpp.
Ñoom ñoo ci jàpp ba yëf yegg fi.
Ndax nit ñu baax lañ.
Ne magi koñ bi ay nit ñu baax lañ.
Nit ñu am worma lañ.
Nit ñu am worma lañu.
Nit ñu nungoo jëf lu baax lañ.
Nit ñu nangoo jëf lu baax lañu.
Sëñ Mbàkke mii.
Sëñ Mbàkke Fall mii.
Saa su jógee.
Saa bu jógee.
Kër gu mu ci dem.
Kër gu mu ci dem.
Bu leen waxee la mu namm ci liggéey.
Bu leen waxee la mu nangu la mu namm ci liggéey bi.
Ñoom.
Ne mag ñi ñoom.
Day mel ni.
Day mel ni.
Bu ñu sañoon.
Buñ sañoon.
Ñooy def lépp.
Ñooy mën a jóg sax ba ànd ak ndaw ji def lépp.
Kon.
Ne ba tax na kon.
Koo fi gis.
Koo fi gis rek.
Sa doom.
Sa doom.
Mu ngi ci biir.
Mi ngi ci biir association bi. Mi ngi ci biir mbooloo mii ànd ak sëñ Mbàkke Fall liggéeyal koñ bi. Ne kon day mel ni ñoom it.
Ay mag lañ.
Ay mag lañu.
Waaye ñu ngi ci biir.
Waaye ñu ngi ci biir.
Loolu ñu ngi ci sant Yàlla.
Ne ñu ngi ciy sant suñu borom bu baax.
Di ci woo ñëpp nag.
Di ci sëñ bi ne mi ngi ciy woo ñëpp.
Ñu ngi ci woo ñëpp.
Mi ngi ciy woo ñëpp.
Ndax mbir bu am solo la.
Mbir mu am solo la.
Liggéeyub sëriñ bi la.
Liggéeyal sëriñ Tuubaa la.
Sëriñ bi moom.
Sëriñ Tuubaa moom.
Day mel ni dañ ni Yàlla suñu borom.
Day mel ni suñu borom tabaaraka wa taala.
Dañ ni yoon ya fa jëm.
Dañu ne yoon ya fa jëm ca Yàlla.
Toll na ni nooy mbindeef.
Toll na ni nooy bindeef yi.
Nooy mbindeef yi.
Nooyi bindeef yi ci bariwaay.
Yoon yi ñu mën a jëme ci suñu
Yoon yi ñu mën a jëme suñu borom.
Maanaam yoon yooyu toll na noonu.
Yoon yooyu ne toll na ni nooyu bindeef yi.
Loolu yu nag.
Loolu nag.
Da ko wàll ku baax ki.
Daf ko wàll sëriñ bi.
Ni ñu mën a jariñoo ci sëriñ Te man koo liggéeyal.
Ne ni ñu mën a jariñoo ci sëriñ bi. Te man koo liggéeyal sëriñ bi.
Daanaka xaw naa toll ni
Ne daanaka xaw na koo toll ni loolu yi itam.
Nooyu mbindeef yi.
Ni nooyu bindeef yi.
Ndax.
Ndax.
Fépp fu fi waay nekk.
Fépp fu waay nekk.
Di jëf ngir sëriñ bi.
Di jëf ngir sëriñ bi.
Na nga xam ne jëwriñ nga foofa.
Na nga xam ne yow jëwriñ nga foofa.
Ku la ca topp rek.
Ku la ca topp rek.
Sëriñ bi lay liggéeyal.
Sëriñ Tuubaa lay liggéeyal.
Moom sëñ Mbàkke Fall mii.
Moom sëñ Mbàkke Fall mii.
Loolu noonu lay doxee.
Noonu lay doxee.
Ak ñun ñu ko topp ñëpp.
Ne ak ñun ñu ko topp ñëpp.
Ñu ngi ñaan nag.
Ñu ngi ñaan nag.
Yàlla nañu sëriñ bi nangul.
Yàlla nañu sëriñ bi nangul.
Wax ji.
Wax ji kat.
Xaw na lawlawi.
Ne xaw naa yaatu lool.
Waaye bëgg ñu jariñu rek.
Ne waaye bëgg njariñ rek la jublu.
Moo tax ma waxe.
Moo tax mu yaatale ko noonu.
Waxe noonu nii.
Ne moo tax mu waxe noonu.
Ndax.
Ndax.
Lu baax.
Lu baax.
Boo ko dee wax.
Boo ko dee wax.
Cafka ga.
Cafka ga.
Mooy tax.
Mooy tax.
Doo bëgg a gaaw bàyyi.
Doo bëgg gaaw bàyyi.
Ndax yonent Yàlla Muusa.
Yonent Yàlla Muusa.
Bi ko Yàlla ne lan, bi ko Yàlla di laaj.
Bi ko sunu borom di laaj.
Ne ko lan moo nekk sa loxo.
Lan moo nekk sa loxo.
Mënoon ne ko aw yat rek.
Ne daf ko wax ne aw yat rek.
Mënoon na ko ne aw yat rek.
Mënoon na ko ne aw yat rek.
Waaye caf kay wax ak suñu borom.
Ne caf kay wax ak sunu borom.
Moo tax bëggul wax ji gaaw a jeex.
Bëggul wax ji gaaw a jeex.
Ni aw yat la.
Ne mu ne aw yat la.
Dama ciy sukkandiku.
Dama ciy sukkandiku.
Di ci sàmm sama Te daane ko lii lan la rek.
Di ci sàmm sama jur. Waaw, ne Yàlla daf ko wax lii lan la rek.
Mënoon na ko aw yat la rek.
Mënoon na yem ci aw yat la rek.
Loolu nag.
Loolu nag.
Moo ñu dal ci lii.
Moo ñu dal ci liggéey bii.
Dal ci lii.
Ne moo ñu dal ci bis bii.
Ñu sant nañ bu baax.
Mënoon nañ ne sant nañ sëñ Mbàkke bu baax.
Gërëm nañ bu baax.
Gërëm nañ bu baax.
Mbooloo mu jóg di liggéeyal.
Mbooloo mi jóg di liggéeyal sëriñ bi.
Ñoo fi nekk.
Ñoo fi nekk.
Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf.
Mu yem foofa.
Ne mu yem foofu.
Waaye caf kay.
Ne caf kay neexiitu wax ji.
Kuy liggéeyal sëriñ bi.
Caf kay neexiitu wax kuy liggéeyal sëriñ Tuubaa.
Moo ñu jàpp.
Ne moo ñu jàpp.
Ba mu law lawi.
Ba wax ji di law lawi.
Waaye ñu ngi sant bu baax.
Ne waaye ñu ngi sant bu baax.
Di gërëm bu baax.
Di gërëm bu baax.
Yàlla na ko sëriñ bi gis.
Yàlla na ko sëriñ bi gis.
Te nangu ko.
Te nangu ko.
Loolu moo ci am solo.
Ne loolu moo ci am solo.
Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum.
Sëriñ bi ne wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Taala wa barakaatuh.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ bi, xanaa ñu sedd rek lu gàtt. Sëñ Mbàkke, sànq bi muy wax ñu ngi koy junj. Association bi mi ngi jëf benn jëf boo xam ne kuy taalibe ci koñ bi war na cee bokk ngir loolu. Seere naa léegi ne te wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa, jumaa ji saa bu setee ñoom la. Bu yàggul lañ fa mujjee jógee. Bi ma àjjuma ji ñu fi jógee, damaa dem yendu Kaolack. Bi ma dugg see war a jiiti timis, dama dugg, mais xet bi ma xeeñ, bi may sëlmalee, dama ne noddukat bi: "Xanaa sëñ Mbàkke dafay ñëwoon?" Mu ne ma: "Léegi lañu fi jógee." Te loolu xeetu ci nu ñu toppatoo barab bi. Te léegi Abdoulaye mi ngi koy wax, mooy néegub sunu borom. Sëñ Mbàkke moo ko doon wax sax, mooy néegub sunu borom bi nga xam ne bu Yàlla doon wàcc tey fa lay wàcc. Kon kenn ku ne ci ñun waroon na la nga jóg dem di ko buub, di ko setal. Te ñoom bu doon ne ci loolu rek la ñu yem, da jaroon na ñun ñëpp bokk ci. Ñun de xanaa li ñu am rëccu sax mooy yeex gi, waaye bis ni tey fas nañu yéen lépp lu ñu ciy def, bu ñu ko yëgee dinañ ko def. Ñoo ngi sant ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, kon ngeen njëkkalaat toogaay. Sëñ Gana egsi na.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ab taalibe kat day déglu ndigal tey bàyyi tere. Jege seen fii ci sëriñ bi, mu jotale ca kàddu yi cant yi ak ngërëm li. Mbir nag boo ci nekkee di sonn di ko weej lu tolloog 2 weer nga nekk ci di ko waaj ba ñaan gi rek des ci. Kon loolu ñëw toog teewlu kàddu yi sëriñ bi te taataan ñaan sunu borom defal lu tawféex, defal ko mboolem jullit te defal ko mboolem taalibe. Noo ngi sant bu baax a baax sëriñ Mbacke Fall ibnu Cheikh Mor Talla Fall. Noo ngi santit association bi nga xam ne moo ne ci koñ bi te sëriñ Mbacke Fall jiite ko ak ndaw ñi may àndal ñëpp nag, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Mu mel ne kon bu tuddee soxna Anta rek àgg na ci soxna yëpp. Noo ngi ñaan ci barke Sëriñ Modou Fall Mbenda, yàlla ngeen yàgg a woote, nu yàgg a wuy si te kenn bana manqué. Suñu borom dafa dogal tur yàlla wi ñu yëkkati di ko def, Cheikh Mor Talla Modou Mbenda waajuru sëñ Mbàkke mi moo ko def ci suñu jëmm ji. Ndax ban doonee ay tuut tànk lanu sëriñ bi yor toq na ci tur yàlla wi ñu koy def, munu ci jubbanti dinu ñaanal. Kon duñ def lu di nag di wax Cheikh Mor Talla, yàlla na ko suñu borom fayal, yàlla na ko suñu borom fayal. Sëriñ Mbàkke Fall, yàlla na ngay maam, yàlla na nga yàgg, yàlla na nga àggale nu yoon. Sëriñ Mbàkke Fall, yàlla na nga mucc ci barke maam Cheikh Fall. Boo muccee rek taalibe nga àndal yëpp mucc. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Baye Fall, yëf yi moom ku sa ndab fees rek mu tuuru, waaye nag yàlla na sëñ bi rof kàttan naanal te waaw da ngaa war a wax kàddu sëriñ bi. Yow ab lantinoor nga, barke Cheikh Ibrahima Fall, da ngaa war a wax, yow ab lantinoor nga.
Di leen ñaanal jàmm bu baax a baax a baax te di ko sàkku ci yéen. Mu mel ni xaj na xol yi moo sedd rek ba wax yombut. Jërëjëf. Kon nañ maasee digloo ñun ñëpp te yegg suuf te xam ne wax dëgg yàlla ku ci nekk li jàpp sa morom rek, li la jàpp moo jàpp sa morom. Dari na xaj na ëppante sago moo ci am, waaye xol yëpp ñoo tooy. Di wax ne lii moom at mu jot nii lay demee. Dadi nag day fekk ne at mu ñëw bu egsee rek day dàq meneen mi weesu woon. Loolu nag dogalu yàlla suñ borom la, ndaxte yàlla suñ borom moom mooy sàkk doomu aadama def ci moom loo xam ne sii man nga di ànd ak moom guddi bëccëg te doo ko xam. Léegi loolu nag ndimbal la ak tawfeex. Sëñ Mbacke Fall mii nag dafa nekk jëmm joo xam ne sii maanaam mbooleem kàddu yu jug jëm ci moom rek xañ na mën naa tooyloo xol yëpp, ndax parce que nekk na jàmbaar joo xam ne sii bu ko neexoon tey toog fi mu toog te teewut li mu war a am da koy am. Bu ko neexoon toog fi mu toog te teewut li mu war a am da koy am. Waaye nag liñ naan yàlla suñ borom mooy dogal, mooy nattu ab jaamam. Ndax boo xoolee kuréel gii li ko tey li ko ëmb ak li ko tax a jug, mu nekk tey set setal dëkk bi. Ajjuma bu jot ñuy génn di bale, di xool mbooleem fu mbalit nekk ñu génne ko pour dem tuuri ji ko. Te ajjuma boobu bis bu ñëwee day ànd ak ñun ci liggéey bi. Buñ solee digisement da koy sol ànd ak ñun, buñ yoree bale da koy yor, bu ñu yoree rato da koy yor, di taal di def lépp. Te tey bu ko neexoon tey am fu mu teg boppam, te doonte bu ko fa tegut tamit yàlla suñ borom teg na ko fa. Kon li ko yàlla suñ borom defal moom da koo jël nangu ko ba pare jël ko tegee ko nële amuk taalibe, ndax taalibe rek moom mooy li am solo.
Ndax tey boo xoolee ñun ñii ñëpp ne fii, amaana ñu ci bëree bëree bëri bëri tey jokkuwuñ ci moom. Ñu ci bëree bëri amaana tey jokkuwuñ ci moom. Waaye tey seen xol mel na ci moom noo xam ne sii tey boo ñu fekkee ñu ñëpp da nga naan mooy suñu sëriñ. Boo ñu fekkee da nga naan ñi ne fii ñëpp mooy seen sëriñ. Te bu tey boo xoolee xaaj bu jokkuwuñ ci moom. Waaye nag maanaam xol ak yéene ak maanaam bëgg moom moo sonal doomu aadama. Tey ñu ne fii ñëpp, mboolem mbooloo mu ne fii bëgg lañ ko toppee. Mboolem mbooloo mu ne fii yërmande lañ ko toppee. Mboolem mbooloo moo xam yaa ngi ne fii tey di ma déglu, tey xol bu laab nga ànd ak moom. Barke Seexul Xaddim, amul kenn ku ànd ak moom xolub iñaan, amu ci. Te moom mii tey amul dara dara loo xam tey ak ñaaw téef la, wala xolub iñaan, wala loo xam tey nekk na naka sudut noonu, mu yéene ko mbooloo mi. Ku ci nekk tey moom lim yéene boppam, moom la yéene mbooloo mi tey. Bu sañoon tey mbooloo mi yëpp ku ci nekk ca kaw ngay nekk. Barke Seexul Xaddim. Te loolu ñun nii ñëpp xam nañ, ku ne mën na ci seede. Kon nag bis bi bu amee tey, bis bi tey bu amee ñu woote ko, mu mel nii, mu mel nii, ba heure bi jot ñu nekk ñu toll ci ñaanalante, xolu nit ñëpp tooy. Wax dëgg Yàlla jaadu na. Jaadu na lool, jaadu na. Ndax kat ñun ñi ñëpp Yàlla suñu borom moo ñu sàkk fii ci kaw suuf, ba pare yónni ñu. Te Yàlla nee na man mi la yónni, toog fi nga jugee, jiitu la fa nga jëm, ànd ak yow tekki. Nee na loo taqal ci yónneen bi mu la yónnee, yaa xam ne da lay muñal, muñul la da lay mujjee. Kon baatub ñëpp a yam, ku juddu ab liir ngay doon, boo dee cell ngay def. Kon nañ gën a amaatub taalibe, gën a xam li ñu am, gën koo fonk te Yàlla suñu borom tax. Te xam ne lii nii, maanaam man ngaa am mbooloo mu bëri te doo ko am. Lii nii man ngaa am daraja ju ne te doo ko am. Lu Yàlla suñu borom di jagleel doomu aadama la, comme que Yàlla jagleel nañu ko nag, nañ ko fonk bu baax a baax a baax. Di ñaan yéen ñëpp ngeen ñaanal ko moom mii mu yàgg fi lool. Yéen ñëpp laa bëgg ngeen ñaanal ko mu yàgg fi lool. Ndax ku ne xam ne kuréel gu ne gis ngeen ko fi, ñuy fal ay président ak a folli. Bu tayee ñu xool président bi ndax neex na leen ñu teg ko fa. Bu déwénee mu ñàkk a doxal ñu folli ko teg fa keneen. Kuréel gi ba mu taxawee ba léegi benn njiit la mas a am, muy moom mi. Te ñun ñi nekk fii nii amul ku mas a taxaw fenn ne tey Sëñ Mbàkke Fall mii nii mu jiitee kuréel gi neexuma, amut. Man de musuma koo dégg. Musuma dégg ku taxaw ne Sëñ Mbàkke Fall ni mu jiitee kuréel gii neexuma. Kon wax dëgg Yàlla Fall, yow yaa gën ci ñun. Ànd bi nga ànd ak ñun, yow yaa gën ci ñun, yow yaa war a ànd ak ñun, yow la Yàlla tànn pour nga jiite ñu. Kon Yàlla suñu borom gën a taxawal, gën a dëgëral taxawaay bi, Yàlla suñu borom gën laa kàttanal, Yàlla suñu borom gën laa may wér, ba mbooleem loo xam si am nga yéene liggéeyal ko Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall sa maam ji, Yàlla suñu borom defal ko ci, defal la ci lu kawe sa njort. Barke Seexul Xaddim. Xol yëpp sedd nañ, kontaan nañ. Jërëjëf, jërëjëf Fall, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Yàlla na Yàlla suñu borom gën a kàttanal, Yàlla na Yàlla gën a taxawal, Yàlla na Yàlla gën a wéral, nga gën a ànd ak njaboot gi, gën a gunge taalibe yi, liggéey bi gën a jëm kanam. Jërëjëf, jërëjëf. Waaw. Di sant bu baax a baax a baax nag, maanaam mbooloo mi nga xam jug nañ pour wuy si ñu. Ndax nit ku ci nekk mën ngaa luye baas, luye say sées, luye say rajo, waaye doomu aadama yi kenn mënu leen a luye. Kon sant nañ leen bu baax a baax, mboolem dëkkandoo yi yëpp sant nañ leen. Sant nañ mboolem am di jàmm yi. Suñ morom yi papa yi nga xam fi lañ fanaan, fi lañ yendu, ak suñ morom yi yaay yi, amuñ seen fay. Ndax ku ne xam ne kum neexoon tey nga dem ci sa digg lal tëdd fa, te dara du la ci fekk nag. Waaye bëgg lu baax ak maanaam ñu woote ci gox bi nga xam ne ci gox bi nga dëkk, nga ñëw wuy si ñu, kon sedd na xolu ñëpp. Ñu ngi leen ñaanal mboolem ko xam ne dëgg nga sa tànk ñëw ci kuréel gii, Yàlla na la Yàlla suñu borom gën a kàttanal. Di sant bu baax a baax a baax nag, di sant bu baax a baax a baax a baax a baax, di sant bu baax a baax a baax a baax suñ mbokk yi nga xam ne mooy suñ takk der yi. Wax fa dëgg Yàlla ay jàmbaar lañ lool, ndax ku ne xam na ne bis bi chaque année ni mu daan demee, xam ngeen ko bu baax a baax a baax, yéen ñi fi nekk xam ngeen ko. Waaw, ñii dañ daan ne fële, ñii ne fee, ñii ne fële, ku ne def naka sudut noonu. Liñ naan nag woote nag bëri na lool, waaye kuy wuy ji da ngaa war a xam lan ngay wuy ji. Ñoom ñii nag buñ jugee ngir wuy si ñu, xam nañ ñoom lan lañ wuy si ñoom. Ndax taxawu nañ ñu, maanaam dimbale nañ ñu, maanaam defal nañ ñu maanaam suñ sécurité ba mu mat sëkk. Ñun de wax fa dëgg Yàlla, wax fa dëgg Yàlla de, réccu luñ leen doon jëlee. Kon ñu ngi leen sant bu baax a baax a baax, di leen jaajëfal, di wax ne Yàlla na taxawaay bi gën a yàgg, Yàlla suñu borom gën leen a jàmmal, gën leen a tatagal ci barke Seexul Xaddim.
Ñi ngi sant bu baax a baax a baax a baax. Kon dañuy jox kàddu gi Sëriñ Mbacke Fall, moom it mu fasal yéeneem waxtaan ak mbooloo mi, yeewi leen, ñaanal leen, ñaanal leen ba déwén ak jàmm. Waaye bala ñoo jox sëñ bi muy tàggatoo, dañuy jox suñ waajur bu baax wi, ndax moom tamit wax dëgg Yàlla ku baax la, ndax boo xoolee bii ci guddi ba léegi mi ngi toog fii. Kon dañ koy jox moom tamit mu sànni ci ay kàddu, gërëm, ñaanal mbooloo mi, ndax magkat yàgg naa Yàlla.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. يسر لنا جميع ما ينفعنا وكفنا جميع ما يضرنا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, nu ngi leen di nuyu, nu ngi leen di siyaara ci bis bu màgg bii, di ñaan Yàlla képp koo xam ne teew na fi, yal na Yàlla faj sa aajo ci barke Cheikhul Khadim. Mu mel ni liggéeyal Yàlla rek moo mel nii, bi maanaa di sant ñi nga xam ne Yàlla dogal na ñoo sabab bis bi, waaye nag jaarale seen kanam Sëriñ Mbàkke Fall mii, nu ñaan Yàlla guddal aw fanam ci barke Cheikhul Khadim. Mu mel ni nii mu mel rek noonu la war a mel. Nit nag du caagi nag nu mu war a mel rek mel ni. Kon Yàlla moo ko dimbali mu mel nii. Ndimbali Yàlla na yàgg ci barke Cheikhul Khadim. Bariwaana nag nit lu mu am, waaye ay waajuram ñoo ko fàggul. Kon lu mu am rek ci ay waajuram la ko fàggul, ñoo ko fàggul. Ñu ngi ñaanal waajuram wii nga xam ne Yàlla dogal na mu dem barsàq, yal na ko Yàlla dolli ay leer ci barke Cheikhul Khadim. Waajuram wii fi des, soxna Kumba Njaay, yal na ko fi Yàlla gën a yàggal ci barke Cheikhul Khadim. Mu mel ni nag dafa am lu ñu nemmeeku ci jotaay bi, lu Serigne Touba waxoon. Te Serigne Touba, damay wax ne dafa am benn jëmi jamono mu wolu sëñ Mudu Moustapha, woo sëñ Fàllu, woo sëñ Abdourahman Lo. Bin ñëwee, Serigne Touba ne leen: "Kaay leen ma digal leen àdduna." Ñu ne tekk di déglu Serigne Touba. Serigne Touba ne leen: "Àdduna bu ci nekk, ku ci nekk," Serigne Touba ne na nga yaru. Daal ne boo yaroo moos ku la gis sopp la. Waaye àdduna boo ci nekkee, Serigne Touba ne na nga nungoo jaamu Yàlla suñu borom. Boo nungoo jaamu Yàlla suñu borom, Serigne Touba nee na booy faatu tàbbi aljana. Serigne Touba nee na àdduna ku ci nekk na nga nungoo liggéey. Boo nungoo liggéey, foo toll am loo teddee. Waaye boo bëggee jege Yàlla suñu borom nag, na nga takku alxuraan. Soo bëggee leer, na nga nungoo jàng xasaayit. Soo bëggee wërsëg, na nga nungoo joxe àddiya. Soo bëggee ko la jaamu, na nga nungoo doon ab jaam. Soo bëggee am gaaye, nga topp gaaye ba am leen, mbaa gaañe am la. Lii la Serigne Touba mujjee. Benn waay ñëw ci Serigne Touba ne ko: "Damaa bëgg a yàgg àdduna de, Mbàkke, ma bëgg nga digal ma nan lay def ba yàgg fi." Serigne Touba ne ko: "Del jëriñ waa àdduna tey ñaanal waa àllaaxira. Soo dee jëriñ waa àdduna, dañuy wax ne Yàlla boo fi gaaw a bàyyi ko. Ngay ñaanal waa àllaaxira, ñu ne Yàlla boo nu gaaw a fekk si." Kon ñaanal say wajur am na solo lool. Mu mel ni bis bi li ko sabab lépp, jàng nañ fi alxuraan, waxtaane nañ fi Serigne Touba, waxtaane fi maam Cheikh Ibrahima Fall, jàng nañ fi xasida, sikar nañ fi. Kon lu baax lépp daje na fi. Mu mel ni nag suñu borom dane: "Inna Allaha la yuxayyiru maa bi xawmin hataa yuxayyiru maa bi anfusihim." Du ma baaxal ay nit ba yàgg ma di leen bonal en tant que ñoom liñ doon def ñoom ñoo ko bàyyi. Lii ngeen nekk nii, fekk bàyyiwu leen ko, day gën a jëm kanam rek. Kon yal na Yàlla dimbali, yal na leen Yàlla gën a teral ci barke Cheikhul Khadim. Serigne Mbacke nag, li nu gën a seetlu ci moom, Te muy li nga xam ne mooy li gën ci ndaw, moo di ab yar ak i teggin ak sutura. Waaye mu mel ni nag nit ki du wax ne kaay leen bëgg ma, waaye nag mën naa mel melokaan wu nu ko bëggee. Kon ku ko bëgg rek jikkoom nga ko bëggee. Kon loolu yàlla na gën a yàgg ci barke Cheikhul Khadim. Yéen yàlla na Yàlla guddal aw fanam, yàggal ko mbooloom mii. Serigne Touba moo waxoon ne kun maa naas kama takun maak, noo bëgg nit ñi rek ànd ak yow, na nga ànd ak nit ñi noonu. Kon nii mu ànd ak nit ñi rafet na. Li Serigne Touba waxoon ne na nga wut gaaya ba am leen nit, gaañu baax yëpp am na leen, ndax gaañu baax ñëpp daje nañu fi. Kon am nañ njort bu rafet ci ne li nga xam ne moom lañ doon ñaan Yàlla sunu borom mën na koo nangu. Ku fi teew nag yal na Yàlla guddal saw fan ci barke Cheikhul Khadim. Nun ñii nag, nun ñii da wax ak moom, moom mii ab sët la ci nun, waaye nag sët bu ñu tiitaroo la, ndax yaayam sunu jarbaat la, sunu maam yi ñoo bokk benn gi ñoo ca Bawal. Man mii di wax ak yéen, Serigne Jéeri Njaay Fufun moo doon sama, mooy sama maam, bokk na ci seex yi Serigne Touba seexal. Waaye tey moom mii tey lii nga xamante ni mooy li am jombut ci moom, ñu ngi koy jox mu ñaanal mbooloo mi, lii yàlla na yàgg ak moom ci barke Cheikhul Khadim. Man de mën na maa wat jëmi Serigne Touba ne sama xol sedd na, sama xol tooy na, sama xel dal na. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla gudda aw fanam ci barke Cheikhul Khadim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
Sante Yàlla suñ borom, julli ci yonent bu tedd bi, di ñaanal suñu ñaari waajur. Ñi ngi jaajëfal mbooloo mi, di sant suñu jëwriñ ji di sëñ Mbàkke, ci moom la ñuy tàmbulee cant gi. Ndax olof day faral di wax ne feccum liir bu neexee rek nday jaa jàpp ci mbagg yi. Te ñun waa Janatu Salaam moom sëñ Mbàkke teete nañu, teg nañu ci yoonu siraatal mustaqim. Ndaxte kenn ku ne xam na dereeti ndaw, kenn ku ne xam na it li nekk ci ndaw. Te kuréel gi ay ndaw kese ñoo fi nekk, te ndaw yu tënku ci ndigal lañ, rawatina soxna yi, ci ndigal rek lañ tënku. Kon mën naa ne ñun waa Janatu Salaam suñ boroom defal nañu xéewal. Kon ñun war nañoo delloo sëñ Mbàkke Fall ak njukkal. Dama koy faral di wax saa yu ñu eggee ci fii, dañuy wax ne buñ nee diw baax na, dañ naan ndax mbokk yaa ko wax. Waaye jëmm ji toog, ay mbokkam ñooy seede ak mbaaxam. Kon ñin ñi nga xamante ni ay dëkkandoom lañ, lu ñu wax ci moom rek dëgg la, ndaxte yorewul jikkoy sàmbaalaar. Képp koo xam ne bokk na ak yow sëñ Modou Mbenda wala bokk na ak yow Cheikh Fall, am na cër bu mu seq ak yow, am na teraanga ju mu seq ak yow, am na it lu mu la mënal, te tamit sa yitte moo di yitteem. Kon ma di ko seedeel ñun ñi dëkk ak moom, xam ne li muy jëf nii yemalewu ko ci ñun kese, ci ay mbokkam la ko tàmbalee, rawatina waajuram yii di soxna Kumba Njaay. Ndaxte jamono ji toll na foo xamante nii ndaw lu ne ndaw ga, dama koy faral di wax, mais jëmm ji de maa ngi leen di wax loo xam ne ci moom xam naa ne xëy na waruma koo sax wax, waaye damaa bëgg ñu jële ci ak dolleeku rek, surtout ci suñuy kilifa. Ndaxte kenn ku ne xam na bërëb bee muy liggéeyee hôpital, saa yu xëyee la muy def mooy solub tëneem dem bërëb bu liggéeykaayam ñaq jariñu. Kon ñun ñi nga xam ne ay ndaw lañ di ay donga, war nañoo xool ci moom, ndaxte kat nit ki lim lay digal da ngay xool ndax ma nga ca. Te sëñ Mbàkke liggéey rek lañ ko xamee, te Yàlla seede na ne mënoon naa dund ci barkeb maamam te du manqué dara, te du ñaq, du sonn, ndax barkeem maamam mate na ko sëkk, te it kenn gën koo xejj ci Cheikh Ibra. Waaye saa yu xëyee day solub tëneem dem ñaq jariñu. Ma di leen soññaat ci kilifa yi it, ndax bërëb bee muy liggéeyee saa yu fa ñaqee ba weer dee, lam fay am mu néew ak a bëri du xam nu mu toll. Cheikh Ibra xam na ne bu ñëwee da koy jébbal waajuram ne ko xoolal noo ci def.
Du ci jënd mbubb, du ci jënd dàll, li jëndiwul sax nu mu toll, mës sa xam nu mu toll. Bu ñëwee noonu la koy yëkkatee jébbal ko waajuram. Kon su may wax loolu, dama bëgg ñun ndaw ñi ñu soññe wa ñu dolleekuwaat ci rek, xam ne nit amul lu dul kilifaam. Kon moom lii mu mel nii, fonk waajuram moo ko yóbbee, fonk waajuram moo ko may. Ndaxte Yàlla seere na ne ba waajuram wu góor làqoo ba tey, yal na Yàlla yokk ay leeram, mu nekk ak soxna su sell sii di soxna Kumba Njaay. Waawam lay déglu ak déetam, te sax du nekk ci déetam lu mu naan déet, ci waawam rek la ne. Kon ñun nañ ci jëlee jàngat. Képp koo xam ne yaa ngi nekk ak sa waajur, xamal ne topp ndigalam, moytu ay tereem moo war a mën a jàllale. Loolu nag su ma koy wax, dama bëgg ñu dolleeku ci rek, ne amaana xëy na loolu concerné wuñu, waaye nag ak dolleeku rek laa ci bëgg ñu ndaw ñi. Ñoo xam ne kon li mu am nii da koo méritoo. Wóor na Cheikh Ibra Fall. Fall yaaram. Bismillah. Dëgg la. Bi nii nañ ko ànde ba àjjana rek. La ma leen waxoon fii laa ci biir baas bi laa leen di waxaat. Ànd lañ signé waaye signé wuñ tàggoo. Waaw, kon nañ bàyyi xel loolu. Di soññewaat nag ci association Bennoo Liggéeyal Touba Janatu Salaam. Ñu xam ne liggéeyal sëñ Touba rek la ak maam Cheikh Fall. Loolu kese moo ñu tax a jóg. Te képp koo xam ne yaa ngi yeewoo Touba Janatu Salaam, xamal ne yaa ngi ci biir. Amul mag, amul ndaw, ñëpp lañ ubbil porte yi. Ndax liggéey lu baax la, te lu baax mag a ko gën a bëgg, rawatina ndaw ñi. Kon ñun ñëpp nañ tënku ci groupe bi di association Bennoo Liggéey Touba Janatu Salaam. Di wax ne nag képp koo xam ne bëgg ngaa inscrire wu, suñu secrétaire yaa ngi fi, muy soxna Awa Ba ak sëñ Ablaye Diop ak sëñ Gora Diop. Yaakaar naa ñooy secrétaire association bi. Képp koo xam ne suñu doxalee neex na la, boo demee ci ñoom danañ la wax sart yi nga tàbbi ci liggéey bi. Bu kenn ne nag damaa doon mag waruma cee bokk, bu kenn ne man gone laa duma ci bokk, ndax liggéeyal sëñ Tuubaa la te ñëpp la war. Ñi ngi jégg lu baax nag di wàcce kàddu yi foofu. Di santit nag suñu jëwriñ jii di Baye Fall kenn, bëgg ngeen ñaanalal ñu ko ak wér. Na ngeen ko ñaanal ak wér, ndaxte kenn la ci ñun, dañoo bëgg. Te jëmmi sëñ Talla Modou Mbenda moo tax mu jàpp ñu, te kii mooy suñu buntu ci sëñ Talla Modou Mbenda. Kon nañ ko ñaanal mu wér, ndaxte fi ngeen koy gis nii mu ñëw ak jagadi la ne, tabaski ba léegi dafa tëdd. Wóor na Cheikh Fall, sëñ Mbàkke mii doy na ci seede, waaye biir na ma ne du tas yaakaari sëñ Mbàkke, ndax sëñ Mbàkke xam na ne lu ngeen bëgg moom la bëgg, te sëñ Mbàkke xam na ne yéen Baye Fall rek ngeen di nooyee. Kon nañ ko ñaanal mu wér te gudd fan. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñi ngi wàcce kàddu yi foofu di jox jëwriñ ji nag mu yeewu mbooloo mi, ndaxte kenn ku ne xam na ne baas bi taaru na, waaye nag leer na. Baas bi leerul moom kenn du ko wax. Te wax dëgg Yàlla am ab dërëm defuñu ko ci. Sëñ Moustapha Ndiaye mais lépp luy leer ci baas bi moo ko def, lépp luy courant moo ko def ci baas bi, te laajuñu ci benn dërëm nag. Te Yàlla xam na ne li ci nekk buñ ko doon fay xaalis bu bari la bu takku, waaye nag moom it dafa wane yéeneem ci bis bi, wane yéeneem ci association bi, wane yéeneem ci koñ bi. Moo tax mu taaral bis bi, xëcc courant, installé bâche bi ba mel ne bëccëg. Kon ñu ngi koy ñaanal moom it, mook ñim àndal, Yàlla guddal aw fanam te wéral ay cëram. Di ñaanal it borom rajo yi, ndaxte kóllëre la, kóllëre la bañ ko bañ ba ñu Yàlla booleeg moom muy sëñ Moustapha ba tey ñun rek lay déglu, te saa yuñ ne acca mu ne acca. Kon moom it ñi ngi koy ñaanal suñ borom guddal aw fanam te wéral ay cëram. Di ñaanal it suñ mbokki bàkkkat yi, ndaxte yaakaar naa fii ñëpp a yëngu, te li ko neexal lépp ñoom la. Kon ñoom tamit am na amee nañ leen ak cant.
Da di nag lu munta ñàkk, ndaxte konte boo gis munta ñàkk ñu ne jàppal diw. Kon ñi ngi jaajëfal ñëpp, di wàcce kàddu yi foofu, di xam ne kuñ tudd ak kuñ tuddut yëpp ñi ngi leen di sant, ñi ngi leen di gërëm. Képp koo xam ne jàpp ko ci bis bi rek, ñi ngi lay sant, ñi ngi lay gërëm. Ñoo ngi jégalu nag kàddu yu gudd yi, day lu munta ñàkk rek. Ñu jox sëñ bi mu mottali kàddu yi.
Di sant waa association Bennoo Liggéeyal Touba Janatu Salaam, di seedeel mbooloo mi nag, mën naa am fës naa ci lool, waaye lépp yéen la, lépp yéen la de. Mi ngi mel ni nag maa def lépp, nuru na ko, waaye Yàlla seede na lépp ñoom la. Ñoo dalee seen addiya di góor ak jigéen, dem xotti seeni otes, muy góor muy jigéen. Di leen jaajëfal. Bu dutoon seen alal yooju ngeen dajale jox nu ko, bés bii du mën a mel nii. Kon yàlla na Yàlla dolli leen, yéen waa association Bennoo Liggéeyal Touba Janatu Salaam. Di sant bu baax nag ci doyloo gi ngeen may doyloo. Jërë ngeen jëf. Dinañu gën a soññaat bu baax ngir ñu gën a góorgóorlu ci jiite gi ñu leen jiite. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Sëñ Moustapha Ndiaye électricien, jërëjëf. Sëñ Moustapha Diop borom rajo yi, jërëjëf. Ñaa yow mi jiite sécurité bi, jërëjëf. Li ko commencé ci commandant, commissaire, ci sous préfet sax lay tàmbalee, ndax fa laa tàmbalee woon. Mu bind jox ma, ma dem ci commissaire, ma jóge ci commissaire mu yabal ma ci commandant, commandant boole ma ak yéen. Te ba ngeen ñëwee la tax mu boole ma ak yéen, def ngeen ko. Boobu ba tey ñeeamtal la am ak ñoom policiers yi, ndax damay gis ñuy taxaw, man may toog, su ma bëggee naan naan, su ma bëggee doxantu doxantu, waaye ñoom fi ñu taxaw rek la ñuy taxaw. Ma ñeewantal leen lool. Léeg-léeg sax damay yónnee naan te ngeen leen a jox siège ñu toog wala nangam ak nangam. Saa su ma gestoo ne ko waxtu jot na, demal waaj léegi, mu ne ma déedéet, àggaleel ba noppi. Yàlla xam na ni amuñu seen fay, ndax daana na am jafe-jafe, mënoo organiser bés, toog ci sa baa solu bëgg a def yenn, defal sa bopp sécurité, mënta ne. Te burut lii tamit, saa su guddi jotee yeneen ne ci terrain bi di assurer suñu sécurité. Li ngeen di lijjanti ci mu nëbb moo ëpp. Buñ tëddee di nelaw ba yandoor, Yàlla ak yéen la. Jërë ngeen jëf, suñu xol sedd na ci yéen. Yàlla na seeni garaat yokk, barke borom Touba. Maam jërëjëf Ndiaye, sëñ Abdou Ndiaye jërëjëf, jërëjëf Ndiaye. Li tax ma wax ko nag, yéen xam ngeen ko, noppal nañ ñu lool. Moo taal xam ngeen ko de. Xaadim ak ngeen ñoo noppal, da ngeen ñoo noppal.
Ñaanal da ngay ñaan, baax na. Na ñaan rek.
Barke borom Touba.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.